Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Aliou, Aliou, balaa ngay tëgg da ngaa puus. Kenn du fi tëgg. Ma ñëw, ma ñëw, barki Serigne Touba, kenn du fi tëgg, da ngaa puus. Da ngaa yëpp puus. Na ñëpp puus. Ndax ñu mën a jàkkaarloo moom.
Mais Bébé Diène, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, man yéen rek laay toog.
Ñu ngi lay nuyu, Bébé Diène.
Waaw, di ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam rek Pokola, waaw.
Affinité bi yéen ñaar, parce que gis nañu yéen ñaar lii, c'est pas la première fois. Yaakaar naa ne bii passé ñëwoon nga fi, ba le passé tamit fekk moom déplacé lu ñu Medina fekk sa Medina. Xam nga loolu.
Waaw, loolu Papa Abdou Salam moo ko liggéey ba pare ñu sekk ko lëre. Waaw, loolu Papa Abdou Salam moo ko liggéey, ñu sekk ko ay kóllëre, ñu bëgg ma lool, waaw.
Tey ñu gis ak Baba, noo gisee état de forme waajal loolu waajal Pokola?
Waaw, sant Yàlla rek, barke borom Touba, di nuyu àdduna ñëpp. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama mbokk xaar pulaar yi, waaw.
Est-ce que jotul nga leeral àdduna sa diggante ak Pokola, ndax yaakaar naa ni qualité boobu seen diggante yéen ñaar?
Waaw, loolu nekkul si man ak moom la ko. Waaw, loolu ay mag ñoo ko formé, ku si mel ni sama papa Abdou Salam, sama papa Malo Seras, sama grand Ama Baldé, xam nga ñoom ñoo liggéey loolu ko. Waaw, ñun ay xale lañ doon, dañuy remplir contrat rek. Xam nga, di ñaanal Yàlla Ibou Afia ak Vieux Ngolo, gars yi ñu àndal yëpp, mafia bu ñu àndal yëpp, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Di nuyu waa Medina bu ma jógee bu baax a baax si barke Sëñ Fall.
Ma gis nga ànd ak grand boo xamante ni nii yaakaar naa ne temps amul benn jotu toog di dugg si détail, amul ñàkk dara, jàkk fari doxul benn dara, mu daal di accompagner leen, bàyyi léppam tey accompagner leen tey ba ñu njëkk am.
Waaw, sant Yàlla, ñun ay xale lañu rek, dañoo teg si ay loxo mag rek, xam nga, ñu yaakaar ñu, dañuy wax ñu def, ñu wax ñu ñu bàyyi. Waaw, ku ñu sëkkal kóllëre nag, ñu sëkkal yow jàmm. Waaw, ndax am na noonu la ko. Waa doomu aadama da nga koy yëg. Waaw, di ñaanal nag ñu ma àndal, ku si mel ni Ibou Afia, Vieux Ngolo, ñoom Jeelaani, sama grand yi, ñoom Jiili, ñu ma àndal ñëpp daal, mënu ma leen lim quoi. Ñu leen di ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, fii suñu dëkk la. Waaw, duñ fi ay gan, wóor na sëñ Afia.
Moo fi gan nag, mais yaakaar naa ne jëm nga bis bu am solo sa diggante bi yàq yaay xam rek nga may ama neex wàccaay bi yaay gars yi namm nañ pël bi nee nañ.
Waaw, sant Yàlla rek, di xaar bés ba jot rek, incha Allahu rabbi ñu remplir contrat, Yàlla may ñu ndam. Yaa.
Lan lañ mën a xaar? Parce que ba ngay mujj arène nationale sa diggante ak Baye Mandione, da nga dem arène nationale, ñëpp neen day musu si.
Morom Baye Mandione gaan.
Waaw, sant Yàlla rek, ñun Yàlla rek la ñuy ñaan. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, xam nga, may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram, may ñu jàmm suñu biir yaa.
Ibou Afia, nuyu la.
Waaw, maa lay fay, père.
Yow nag yaakaar naa ne bàyyi nga lépp tamit teew accompagner sa mag, sa xarit, sa doomu ndey mi ki nga xamante ne nii mooy Ibou, mooy Bébé Diène.
Waaw, Bébé Diène sama grand la, sama mbokk la. Waaw, moo tax ñu ànd ñëw, dafa Pokola tamit sama waa la quoi. Waaw, moo tax ñu ñëw quoi. Waaw, noonu la demee.
Yow yaa ngi si bis bu am solo sa diggante ak Baba Diakhal, yaakaar naa ne muy woon nañ fi.
Waaw, ñoo ngi waaj rek, ñoo ngi waaj, ñoo ngi ci li ñu war a nekk, ñoo ngi waaj incha Allah, waaw.
Vieux Ngolo.
Waaw, maa ngi de.
Yaay sa borom grand yow borom.
Yaay, maa ngi lay fay bu baax. Lépp jàmm. Maa ngi si wàccaay bu baax. Ñoo far, yow loo def noonu la.
Tey ma la gisee man maa fekk.